Njiitu réew mi tey ci ngoon, waxtaan gu mu nar a seq ak yenn ci ay taskatu xibaar fii ci réew mi. Am ñu ne fu ñu koy xaar moom Macky Sall sorewul, na Yewwi Askan Wi te wax nit ñi kañ la élection bi di am. Am ñu ci raxaale yeneen i doléance. Université Gaston Berger ba ca Ndar, gannaaw faatuk étudiants yi di Prosper Clédor Senghor ak Alpha Yero Tounkara, conseil académique ba daal dina décréter semaine boo xamante ni ci dëj la ñuy nekk. Ci biir xibaar yi tamit defal nañu leen dossier ci wàllum politique, ci coow li wundu article 36 bu charte réew mi jëm ci mandat wu njiitu réew mi nga xamante ni le 2 avril lay jeex. Biti réew, Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéen kay yëg Mamadou Mohamed Ndiaye, gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Waxtaan gi Macky Sall nar a seq ak yenn ci ay taskati xibaar ci réew mi la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon.
Barthélémy Ngom.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Fama Dione, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, Ngagne Demba Touré, mandat de dépôt nañu ko sànq.
Audition bi léegi la jeex, Barthélémy. Alors ni nga ko waxee noonu la, kon mandat de dépôt nañu ko tey jii, bu neexee Yàlla kaso ba lay fanaan yi. Chef d'inculpation nag xëy na daañu ci ñëwaat ci kanam, le temps que ñu am lépp li nga xam te ne moom lañ koy toppee. Alors li ci doy war nag mooy biñ ko notifié mandat dépôt bi, xam nga naataangoom yi di ay greffier dañoo taxawoon ci buntu juge deuxième cabinet bi. Da du koy assiégé, abandonné lépp loo xamante ni liggéey la ci tribunal bi. Léegi nag bi nga xamante ni notifié nañ li nga xam moo di gaa ci mandat dépôt bi, dañ doon xultu du yuuxu foofu, fëgg buntu baag yëpp ni Ngagne Demba Touré du dem kaso, ni ñoom ànduñu ci. Léegi nag finalement li ci mënti am mooy ñoom ñu ngi leen di xaar ni finalement ci biti. Parce que dañoo xawoon a déranger tribunal bi, yëngal nañ ko bu baax. Ñoom greffier yi tey dañoo def benn say en fait, donc wane seen taxawu ak Ngagne Demba Touré. Donc loolu mooy soxal pàcc bi soxal Ngagne Demba Touré nga xamante ni kon leer na, mandat dépôt nañ ko. Beneen pàcc bi mooy ñu ngi leen di xaar ñoom ci biti, ñu xool nag ana seen taxawaay lan lay doon ginnaaw bi nga xamante ni liñ doon bañ yoon gàttal na leen ko, yóbbu na Ngagne Demba Touré ci kaso bi. Beneen wàll gi nag moo di tey ministère de la Justice dafa jël lu ñuy woowee ay greffier ad hoc. Ay greffier ad hoc yooyu nag, ba ñuy xoolee ci salle audience yi sax, affaire yi nga xamante ni ñoo nekk au rôle, gis nañ ci kenn koo xamante ni administration pénitentiaire, garde pénitentiaire la. Ba ñu ko laajee, defe ni dañ ko indi ni ko na ñëw mu siégé, ndax bu ko deful kon lii tax gars yi ñëw fi tey du ñu mën a tàmbali, muy kon greffier ad hoc. Kon loolu moo amagum fi ci tribunal bi. Ñu ngi ci biti kon di xaar greffier yi ñu génn, ñu xam fan la wànnante di mu jékki gëtam.
Du ñàkk sax ne dégg nañ leen sax ci antenne bi. Fama Dione, jërëjëf. Ñoom amical gi ëmb greffier yi ci Sénégal ñiy soobu ci grève ndax ne dañuy jàppale seen naataango boobu di Ngagne Demba Touré, sàkku rek ngir ñu libéré ko nu mu gën a gaawee. Ngagne Demba finalement def nañu ko mandat de dépôt démb la ñu ko teg loxo na nag jëm ci mandat d'arrêt international gi tege woon ci moom, tax sax mu dawoon na làqu ca Mali. Dimanche dong la ñibbisi, démb la ñu ko teg loxo. Fama Dione, daañu ci dellu siwaat ak yow nu mu gën a gaaw. Réew mi yëpp nag nekk di déglu njiitu réew mi tey ci ngoon, waxtaan gu mu nar a seq ak yenn ci ay taskatu xibaar. Am ñu ne fu ñu koy xaar daal moom Macky Sall soriwul, na Yewwi Askan Wi te wax leen kañ la élection bi di am. Am na it ñeneen ñu ca porox ndollu raax ca leneen. Nafissatou Sila.
Na wàccee li nga xamante ni mooy tempérament gars yi, na oote woo jàmm, la paix.
Discours buy dalal xel yi, loolee moo nekk ci làmminu ñëpp, waaye li ëpp solo te jàmp buñ sukkandikoo ci Mouhamed Samb mooy lii.
Mooy mu fixer ñu suñu datu élection yi si ni mu gën a gaaw ak suñu constitution wu réew daganalee. Ñu ngi ko koy ñaan ngir Yàlla rek a tax, fi sabilillah.
Kàddu yi ni mel la xaritam bi Sadio Cissé daal di jël. Commerçant bi jàpp ni Macky amul lenn lu mu war a wax lu ëpp solo lu dul organiser élection yi. Ba noonee sax mu jàpp ni discours bi la Macky war a wax.
Damay xaar mu ne carrément wax dëgg Yàlla, làmbat naa Sénégalais yi ba xam naa seen tolluwaay si dëkk bi, xam naa ni carrément ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg mooy ñu organiser élection yu transparente. Fu mu toll nii jël naa sama décision ba fan yi yëpp ngeen xoolee libéré naa sax ay détenus politiques pour apaiser tension dëkk bi. Donc comme loolu yëpp def naa ko pour xamal ni Sénégalais yi aussi ne man tam jël naa décision ni gënu leen ma bëgg Sénégal, donc damay organiser élection yu transparente. Foofu rek laa koy xaar. Moom man pour man bu defee leneen dul loolu rek yàq na waayam, ndax moom quoi on se dise, bu dee dëgg rek a neex Yàlla, liggéey na, def na temps ba mu jeex.
Mouhamed Samb ni Macky warta am beneen lay.
Lenn daal moo ko war mooy nañu date élection yi bésu nangam la. Bu fi forcé leneen mën na yóbbu réew mi ci beneen anam yoo xam ne daal kenn ñaanu ko.
Aïcha Kane jàpp ni Macky Sall si boppam dafa war a bàyyeek Sénégalais yi image bu rafet ci moom.
Ndax ñëpp ñu fi jaar dañuy ñëw nekk président, bàyyi fi seen kàddu yu rafet, ki yéeg ñu félicité ko, Ñaanalante si jàmm, ku nekk dem sa yoon, ndax Sénégal ay nitu jàmm lañ, te dina am image te dinañ toog sax di ko fàttali comme maître Abdoulaye Wade, suñu maam jooju. Peuple bi liggéey dafa delluwaat ginnaaw, ba mu delluwaatee ginnaaw xam ne peuple li ñu ko wax mooy dëgg, mun revenir normal maître Abdoulaye Wade.
Ak lu mën a tukkee ci discours président Macky Sall tey jile, Sénégalais yi li leen leer ba leer mooy sonn nañ ci politique, ndax 5 at a ngi nii loolee rek la ñuy waxtaanee.
Nafissatou Sylla, ndaw yi féete ci APR nekk fële ca Kaffrine, ñoom nag mere nañu lool, mooy li ñu wax sax kii di Ndeye Awa Bey, mere nañu lool waa Aar Sunu Élection, ndaxte ne ñu seen xeex bi daal gisuñu fii lu ko waral. Sénégal amul jafe-jafe élection ci seen i gët. Li ñu bëgg mooy ndaw yooyu nekk bokk ci APR ne daal waa Aar Sunu Élection nañ may nopp kii di njiiti réew mi te déglu bu baax la mu nar a wax tey ci ngoon. Mayoro Ba moo yore seen kàddu.
Bu ñu waxee ne ñun waa Kaffrine, te ñun waa Kaffrine boobu boo divisé Kaffrine par 10, benn dixième ba nekkul fa, danañ taxaw ne leen ñun waa Kaffrine boobu ñu wax du dëgg. Son excellence le président de tous les Sénégalais def fi loo xam ne benn président depuis 1960 ba léegi def ko ci Sénégal, def ko ci Kaffrine gii. Mais délai kay leer na, wax dëgg Yàlla nag. Délai yi nga xam ne leer na ni suñ ci defee élection jàmm ni danañ ñooy kii gagné gagné te kenn du ne kenn lañ faral. Loolu nag du tuba, du gannaaw suba, du gannaaw suba, mën naa doon sax tey. Ñoom ñooy xool les meilleurs délais, du ay ñuy wàcc ci mbedd mi. C'est des politiciens en perte de vitesse, des syndicalistes en perte de vitesse, des syndicalistes en perte de vitesse, des sociétés civiles en perte de vitesse. Ñun nag fii ngundu du fi naanee ñeex. Xamuñ lu xew Thiès, xamuñ lu xew Saint-Louis, mais fii Kaffrine baat bi ñoo ko yore. Kaffrine gongox xiifut marut mu tëdd di nelaw nga ne ko jógal jooy. Ñun amul lu ñuy jooy.
Waaw.
Lépp li war Macky Sall mi ngi ko defal Ablaye Seydou Sow, Ablaye Seydou Sow mi ngi ko defal waa Kaffrine. Kon amul lu ñuy jooy, amul lu ñuy yóoxu, lu fi waay góobee dañ ko gàtt. Ñoom ñu ne ñu ngi sur le terrain, ñun ñoo ngi leen xaar de pied ferme.
Yeneen i ndaw ba tey yu bokk ci APR nekk feneen ca Touba, ñoom it li ñuy ñaawlu mooy manœuvre yi ñu gis ne ñu ngi ko nekk di def ngir sacrifier Amadou Ba, bëgg sax ci moom mu daal di tekki ndombol tànkam. Ñu ne nag loolee du dëgg di yoon. Ñoom itam ñu ngi ñaawlu ger gi ñu ne dafa am ci ñi ñu ko def fële ca Conseil constitutionnel, tax ñuy sàkku ci njiitu réew mi ñu mu intégré ci secrétariat exécutif parti bi kilifa ya ca Touba wala boog kilifay politique ya ca Touba. Papa Balla Gueye ci leeral.
Amadou Ba duñu nangu ñu daal di koy tayle loolee. Talla Sylla bokk ci Jeunesse républicaine di daal di xamle lu ni mel, moom mais muy ñaawlu pexe yoo xamante ne am na ñu bokk ci parti bi di ko tëgg ngir fexe ba Amadou Ba du bokk ci élection présidentielle bi ñu dëgmal.
Benn candidat la ñu am tey te moom la ñu am suba. Président wax na ko, waxati ko. Maa ngi dégg ñenn ñi nag ñuy rumbandaat, parce que li ñu bëgg mooy xeex le candidat Amadou Ba, ba bu ñu demee bii pas président du ko tabaat, ndax loolu bu amee day néewal doole suñu coalition. Bu dem nañu ba egg ci actuellement nekk ci ay lobby yoo xam ne ñenn ñi ñu ngi koy def ngir buñ ca eggee ñu recalé ko comme niñ ko defee woon ñenn ñi.
Touba ak enjeu électoral bi nga xamante ne am na ko, jot na nag ñu daal di ubbi buntu instance de décision yi ñenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi yeewoo ci diwaanu Touba. Bassirou Mboup bokk ci Jeunesse républicaine di laaj lu ni mel.
Président de la République, ginnaaw bi ñu la wanaatee suñu confiance, ñun la jeunesse républicain bu Touba, ñoo ngi lay wax ne ñoo ngi lay ñaan injustice boobu nga jële ko fi. Xam nañ ne yaay président parti bi ba léegi, waaye ñoo ngi ñaan balaa ngay defaat secrétariat exécutif nga nomeel ñu ay nit yu dëkk biir Touba yoo xam ne dañuy siéger ci biir secrétariat exécutif. Loolu waru doon sax nag dëgg dëgg lu ñuy ñaan.
Tey jii réewu Sénégal fi mu toll, ñu jàpp ne mbir yi critique na lool, faw rek waxtaan daal di am te ñëpp daal ci bokk, suñu sukkandikoo ci Bintu Diop mi nga xamante ne moom moo jiite jeunesse féminine bi lee.
Ñi ngi lancé appel ñu wuy ci sa dialogue bi, ñu toog waxtaane parti bi, waxtaane réew mi, xam ne Sénégal ñoo ko bokk te kenn mënu koo xar ñaar.
Lépp luy yëngu-yëngu ci wàllum politique ñi di ko tere ci diwaanu Touba. Moustapha Lo di dellu di fàttali ndigalu xalif général des mourides, tey woo ndaw yi ci bépp boor bu ñu mën di bokk ngir ñu daal di xam bu baax a baax jéego yi ñuy teg, rawatina ci dëkk bi. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Nga wax ci ñàkk a déggoo bi dox diggante soxna yi bokk ci APR. Am na sax ñu ci ñoom ñoo xamante ni dañoo daal di gedd génn ci groupe WhatsApp bi nga xamante ni taxawal nañu ko. Mariam Thiam Babou daal di nangu ne lu am la. Am na it ki ñu ciy tudd Ndeye Saly Diop Dieng, ñu ngi ko ci joxoñ. Coow li nag ne kur ci soxna yi bokk ci APR, ndaxte dañ ñenn ci ñoom dañu gis ne daal nan ñeneen ña di doxalee du noonu, war ma gi war ak it jox cër gi war jëmee ci njiitu réew mi. Ñu ci bëri ci ñoom dañu ko xaw a salfaañe bañ méngoo ak moom. Ñu ànd ceeg Kumba Sanjaan Fay.
Ne loolu acte de déloyauté la, manque d'engagement la, ko nangu ci la ñu quitté en masse.
Coow li ñuy ruumandaat ci diggante jigéen ñi bokk APR, ay pro Macky ak pro Amadou Ba, te lépp ngi jóge ci groupe WhatsApp. Ndax lu am la, Mariam Thiam Babou?
Jël ay vidéo am, ay photo Ak ay photo ay nitam, ay jàmbaaram, di ko dugal ci groupe bi. Et à notre très grande surprise, la présidente ak ñenn ci ay nitam di ñaawlu loolu daal, bëgg mu dakk. Ah, loolu nag am ñu mu jaaxal lool. Ñu dem sax ba ay message yu menace dugg ci groupe bi, jóge ci moom présidente bi, di wax ne nañu arrêté li ñuy def, sinon ku fi dugalati dara dina la retirer du groupe. Ñu xëy gis sunu ay camarades yu continuer woon di def loolu, ñu retiré leen groupe bi. Ñun ñi ci des te nga xam ne dañoo ànd ak ñoom ci loolu ñuy def, ndax sunu engagement au président de la République, boo koy def nag gis koo xam ne ca beneen wàll ga du ko nangu, loolu daf ñuy jaaxal. Bu ñu bëggee tuddee seen bopp ay militante président de la République, ñu jàpp ne loolu trahison la.
Ana sax lan la ñuy reproché Ndeye Saly Diop Dieng? Mariam Thiam Babou jàpp ne doxalinam dafa mel ni dafa contre soutien bu yenn jigéen ñi amal jëmale ko ci président Macky Sall. Seen xel tey lépp 100 po jigéen jël dogal génn groupe WhatsApp bi, pro Amadou Ba wala pro leneen, li compté ci ñoom mooy président Macky Sall. Mariam Thiam Babou.
Jaaxal nañu, pro Amadou Ba wala pro keneen, lu mu mën a doon, man gëmuma ne Amadou Ba wala keneen daf fi war a mën a am dogal ci fii ñu toll, ndax cëggal guy gi ki ko yor président de la République Macky Sall la. Dañu war a marquer suñu engagement, suñu loyauté ak suñu soutien indéfectible et constant au président de la République. Pour man, ay pro Amadou Ba sax amu fi solo. Li fi am solo mooy Macky Sall, jusque là président de la République, jusque là président de notre parti. Moom la ñu war a témoigner lépp luy loyauté, constance, engagement ba keroog leneen di xew. Public, man loolu laa gëm. Ku ñu bëgg a retirer ci groupe ndax loolee nag, dañ lay jàpp ne ñun ak yow bokkuñu ligne wala bokkatuñu ligne. Nga dem ca la nga gëm, ñun ñu dem ci li ñu gëm, te danañu la won, incha Allahu rabbi, que parti bi kenn ëpp fi kenn légitimité.
Ana ban njeexital la lii mën a am? Mariam Thiam Babou ak ñi mu àndal ci combat bi di ardu jëmale ko ci responsable femme bu APR boobee, Ndeye Saly Diop Dieng. Ñoom ñu jàpp ne xeex bi dinañ ko wéyal. Njiitub jigéenu APR moom Ndeye Saly Diop Dieng, ñu joxoñ baaraamu tuuma bi ñu jokkoo ak moom, lim ñu xamal di du ci yàbbi ndax lii du kaa.
Waaw, Ndeye Saly Diop Dieng moom nee na lii du kaa. Koumba Sandiane Faye, jërëjëf. 13 simili gannaaw benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Université Gaston Berger ga ca Ndar, gannaaw faatuk ñaari étudiant yafa mu di ki nga xamante ni moo di Prosper Clédor Senghor ak Alpha Yero Tunkara, tax na nag ba conseil académique ma jàll di jël dogal, ngeen baal ma, benn dëy bu semaine, maanaam ayu bés yu nga xamante ni daal dañuy toog di nekk ci dëj. Ousseynou Diop ci leeral.
Étudiants yi daañu toogaat benn ay bés laataa ñu dellusiwaat fii nga xamante ni mooy ci université Gaston Berger bu Ndar. Lu jëm ci wàllu njàng mi dana tàmbali alxames bii di ñëw. Loolee mooy décision bi nga xamante ni conseil académique bu université bu Sànnaar daan na koy jël ginnaaw ba mu amalee séance extraordinaire démb. Ndaje boobee li ko gën a waral bokk na ci génnuk àdduna Prosper Clédor Senghor, doon étudiant boo xamante ni fi la nekkoon ci université bi, ginnaaw ay jàmmaarlo yu amoon ci diggante force de l'ordre yi ak ñi nga xamante ni ñooy étudiants yi 9 fan ci weeru février. Bataaxal bi ñu génnee, ñoom conseil académique bi xam ne nañ ni benn semaine la ñuy toog ngir amal dëj jëmale ko ci ñaari étudiants yi di Alpha Yoro Tounkara ak kii nga xamante ni mooy Prosper Clédor Senghor. Décision boobu ñu jël nag dina tax lépp lu jëm ci wàllu njàngam mi daañu ko dakkal ci université bi. Ñoom ñi nga xamante ñooy conseil académique bi daan nañ ciy prox ndollu xam ne itam ni ñi nga xamante ñoo nekk ci université bi, rawatina étudiants yi ak ña fay liggéeyee ak ñii di force de défense et de sécurité bi, ñu daal di respecter décision bi ñu jël ngir nag benn coow duñ ko mën a am ci université bi. Mu mel na démb étudiants yi, coordination bi daal dina yëkkati kàddu xam li woon ni seen i nattaango yi dañu war a desuwaat ci bërëb bi tàmbali njàng mi. Mu mel na kon loolu dañ ko nësaxal. Coordination étudiants yi nekk ci diwaan Ndar Géej nag nee nañu daañu amalaat beneen ndaje ngir mën a yëy yàbbi ci mbir mu ni mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tey la ñu waxoon ne tey la ñuy tàmbaliwaat cours yi en présentiel fële ca faculté de médecine, waaye dogal googu dañ ko reporté ba altine ak jàmm, altine gi ñu jëm. La ko waral nag moo di ne conseil académique ba validé gul dogal googu nga xamante ni war nañ ca jaare daal di reprendre cours yi en présentiel. Ni ki ëllëg la fas yéene am lap ndaje ngir xool lu ci jëm. Liggéeykat wala bokk syndicat unique gi ëmb liggéeykat yu Senelec, ñoom te dañoo xëy rango ay musóor yu xonq, ñuy ñaawlu nag agression kenn ci agent wu Senelec yi. Ñu ne nag benn notaire moo ko agressé, fekk mu demoon defi contrôle ca këram. Am na sax ab toogaanub ñaxtu goo xamante ni namm nañ ko amal léegi léegi ci tisbaar bi ci siège wu Senelec gi nekk rue Vincent. Ñu ne nag xoqatal gi ñuy xoqatal Agent wu Senelec yi ci terrain bi daal dafa war a dakk. Ñu wax ci xayma bi nga xamante ni tukkee na ci surveillance kuréel gi wattu plage bu Malika. 2 at a ngi nii bañ ko taxawal ak léegi, waaye nee na sauvé nañu lu toll ci 100 cas de noyade. Mu di xibaar boo xamante ni ñu ngi ko nangoo ca njiit la, président ba di Bakary Gadiaga. Mu ngi sàkku nag ci état bi mu gën leen a jàppale, moo xam ci ay nit la wala boog ci jumtuwaay yu ñuy soxla ngir gën a mun a wattu plage bu Malika. Bakary Gadiaga, kàddu yi mu dénk Aminata Ba.
Te boo xoolee ba léegi, li ñu fi sauvé ci ay nit ëpp na 100 doomu aadama. Donc liggéey boobu dañ ko war a jël en compte, dañ ko war a bàyyi xel. Te ñi fi ñu sauvé ñëpp ay doomu Malika la, doomu Yëmbal, doomu Kër Massar, doomu Tivaouane Peulh. Donc c'est la banlieue moo gën a concerné. Jumtukaay moom soxla nañ ko trop trop, ndax liggéey dafa metti, dafa demander ay moyens. Ndax nit, exemple, su bëgg a lab, il faut nga fay ba si moom pour jéem ko sauver. Te des fois bu fekkee dafa bëri vague, di nga def si yoon bi ay 5 minutes, 10 minutes, loolu dafa bëri, dafa ëpp. Bu dee am nga scooter de mer nag wala jet ski de mer, loolu si 10 seconde du ko mat sax nga egg si moom. Moyens yooyu nag ñun amuñu ko ndax dafa xaw a cher. Te moyens yooyu ñu ngi siy xaar képp koo xam ni doomu Kër Massar nga. Te liggéey boobu aussi mën ñu ko def sans population yi. Moo tax ren ñu lancé benn slogan boo xam ni pour ñëpp la, mooy dund ak géej. Te dund ak géej day tax ñu xool cet gi, parce que plage yi dañoo salte. Il faut ñu changer comportement yi, il faut ñu am ay comportement yu durable. Aussi ñu doon seetlu ni ñi fi lab ñu bari ay xale lañ, xale yu ndaw, âgé de 11 ans, 13 ans, 15 ans. Donc également parents d'élèves yi wala waajur yi, il faut ñu bàyyi xel seen doom yi.
Dañuy des ba léegi ci wàllum géej gi, wax ci gaal yi nga xamante ni dañ leen defaree fibre de verre. Nguur gi nag taxaw na ngir woyofal critères yi ngir am ci. Noonu la génnee benn enveloppe boo xam ne lam ca dugal ci xaalis ëpp na milliard, jox ko waa SIRN, Société des infrastructures de réparation navale. Koppar yooyu nag luñ ca jublu mooy financer nappkat yeeg mareyeurs yi nga xamante ne bëgg nañu jënd ci gaal yooyu di fibre de verre. Waa SIRN nee nañu ci at mi daañu defar lu ëpp 200 gaal fibre de verre lay doon. Aminata Goudiaby.
Gannaaw ba ñu jógee ci première phase boo xam ni test lañ ci doon def, ba tax na ñu jotoon a defar yenn pirogue en fibre de verre, fi mu ne nag Société nationale des infrastructures de réparation navale ñoom li ñu bëgg mooy fi mu ne defar ci yu bëree bëri, jébbal ko di nappkat yi. Am na ab budget boo xam ni sax nguurug Sénégal taxaw na ngir jàppale ko acteurs yi ñu mën a jot ci pirogue en fibre de verre yooyu te duñu loru. Saliou Samb moom mooy directeur général bu SIRN.
De 9 millions, 10 millions, on est passé à 3 millions et 5 millions. Jusqu'à présent rek pêcheur bi ba léegi dafa gis ne affaire bi dafa diis ci moom. Donc son excellence le président Macky Sall année bii nag mu jël plus d'un milliard yokkaat ko ci SIRN pour que SIRN mun a ñëw avec des institutions de crédit, mun a ñëw def ay garanties yoo xam ne duñ demander dara pêcheurs yi, ñu mun leen lebal affaire yi ci anam yu oyof et puis ci diir yoo xam ne duñ ko yëg.
Nappkat ak mareyeur yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci quai de Jifeer nag, ñoom amal nañu ab lël boo xam ni dañ leen ci doon xamal dogal yu bees yi nga xam ni moom la nguur gi jël jëmane ko ci programme bu ni mel. Pirogue en fibre de verre yooyu nag ne ñu li leen tax a jóg rek bokk na ci développer secteuru napp gi ci Sénégal.
Si qualité jën bi dina ko yokk parce que gaal en fibre de verre bokkul ak bois, nu muy garder jën bi moo gën a rafet, ce qui fait que donc day rentabiliser la pêche.
Li nga xam ne nag moo di kaaraangey nappkat yi ci géej gi itam am na solo ci nguur gi. Jifeer nag ci xayma moo di accident maritime yi liñ ko fay nemmeeku dafa bëri, moo tax nag sous-préfet bu arrondissement bu Fimela di rafetlu bu baax ni ñu fas yéene remplacer gaali dénk yi ak pirogue en fibre de verre yi. Ousmane Diédhiou moom mooy sous-préfet bu Fimela.
Accident pas plus d'une semaine sax on en a enregistré. Zone bu ñu nekk, zone bu nga xam ne dëkk yi yëpp ñu ngi ci biir ndox. Waaw, fooy dem il faut nga jël gaal. Donc pirogue yu mel noonu dina régler ay problèmes yu bëri, surtout ci transport bi.
Defar gi ñuy defar nag ay pirogue en fibre de verre benn branche la ci programme bu yaatu bi nga xam ne nguur gi daf ko taxawal ngir rek gën a yeesal secteuru napp bi ci Sénégal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ñiy yëngu ci wàllum yoon nekk ci région yi di Kolda ak it Sédhiou, ñoom la ñu doon tàggat ci wàllum finance publique. Ay magistrat, ay greffier, ay agent pénitentiaire ba ci sax ñiy liggéey ci AEMO, ñoom ñëpp demoon nañu teewee formation googu ñu doon amalee fële ca Kolda. Ñu fekki fa Abdoulaye Diallo.
Ci wàllu ñoŋal liggéey ba ca juridiction yi ak ñoŋal état de droit ngir njëriñu askan wi, ay acteurs judiciaires yu mel ni ay magistrat, ay greffier, ay pénitencier ak waa AEMO la ñu tàggat ci wàllu yorinu alalu mbooloo. El Hadj Babacar Diop di directeur service judiciaire teewee na bile session.
Budget léegi daa am nuñ koy war a doxale. Bu njëkk ba da nga daan jiital rek ñu jël xaalis ak nu mu dayoo jox la ko, nga daal di koy exécuter. Doo wax lan nga ci def, doo wax lan nga ci mbëbët, doo wax fan nga ko dugal. Léegi nag dañoo toll ci foo xam ne ni balaa ngaa jot Xaalis da ngay wax loo koy doyee. Affaire yi changé na léegi, doo jiital xaalis, da ngay jiital damaa bëgg a liggéey, lii laa bëgg a def ci population yi la jublu. Su dee tribunal, da ngay wax ñaata audience ngay am ci at mi, da ngay wax audience yooyu nan ngeen koy liggéeyee. Dina tax ñu xam ne ci at mi lii nga fas yéene def, lii nga ci xaar, li nga ciy xaar lan moo ci njëriñu population.
Ñi ñu tàggat ñooy rafetlu seen teewaay ca tàggat bi ni mel la.
Formation bi am na njëriñ bu baax ci ñun. Naka la ñuy ñoŋalee gafaka yu ñu dénk li nga en fonction li ngay def, jox la ay koppar yu doye noonu. Lu am solo mooy pas xaalis bu ñu lay jox, mais lan nga ciy def. Nguur gi nag, comme dafa décidé ni muy séddalee gafaka réew mi ci service yu mag yi ba ci service yu ndaw yi nekk ci gox goxaan yi, ñëpp tolloo ci xam-xam, ñëpp tolloo ci jëfin, ci doxalin, naka la ñuy ñëngalee sunu koppar bu ñu nguur gi dénk.
Formation bi gis nañu suñu njëriñ parce que bu njëkk ba gars yi jël xaalis boo xam ne dafa waroon dem ci matériel informatique, ñu yóbbu ko fay bon war a nettoyer, alors que léegi loolu amatul. Bu ñu la nee xaalis bi c'est dédié à l'achat du matériel informatique, xaalis boobu foofu la war a yem. Waruloo jël même 50 dërëm ñu dugal ko feneen, loolu amatul léegi.
Bile tàggat war naa mën a tax yile acteur judiciaire gën a farlu ci ni ñuy yore alalu réew mi. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Poussière bi ci fan mi ci réew mi bari na ñu ciy sonn lool. Ñu bëri nag ngir aar ci seen bopp jëlaat nañu masque yi ndànk. Mu mel ni la xew ca Kaolack tax nag ña koy jaay, ñay jaay masque ya foofu la ca Kaolack, fi mu ne nii seen bamba ngay maase. Fatou Mbow.
Bile changement climatique daal dinay am ab coppite ci askan wi fii ci diwaanu Saloum, bu ñenn ñi di sol ay masque, ñeneen ñi teg ko seen wut gémmiñ. Fekk ko mu toog ci biir arrêt Jakarta bi, Abdou John, ay atam toll ci 40 ans, di xamle ne dina sàllook bile dogal ngir mën a sàmm wér gu yaramam.
Soj, feebar moo tax ñu takk masque. Depuis ba ma gisee poussière bi laa takk masque, ndax fagaru moo gën faju. Te it comme nee nañ ñu nañuy takk masque, da ngay aar sa bopp.
Seydina Aliou moom di ab ndongo ànd ak ay xaritam di xamle ne bile ngelaw mu ngi gàllankoor lu bëri ci askan wi.
Waaw, poussière moom bëri na moom instant bi nii. Boo xoolee travail yu bëri yu ñu war a def duñ ko mën a def. Ñii di liggéey muy poussière, ñun ñuy football suñ bali di naaw, suñ ceeb yi di créé. Tamit dañuy toog classe, jékki-jékki poussière bi dal, poussière dal nit ñi ko wax, da ngay sañ si sax war a génn mu poussière bëri na moom.
Moo de ne jaayu masque nag mu ngi dox jamono ji, buñ sukkandikoo ci kàddu Abdallah di ab jaaykat fare ci buntu hôpital régional la.
Ñu ngi jënd, ñu ngi naan saa yi moom client yaa ngi ñëw bu baax a baax. Benn 100 francs instant yi nii daa yeggu naa cinq paquet de.
Ay fan a ngi nii nag ngelaw bu métti ànd ak poussière daal di nekk ci kaw jaww ji, mu nekk temps boo xamante ne day tax ñu war a gën a sol lii di nguuka yi ngir mën a mucc ci yenn ci ay feebar, buñ sukkandikoo ci kàddu yi ñu jot a dénk suñuy micro. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ci ñi nga xamante ne ñoo daanaka ñoo sos CEDEAO. Am na kenn ci ñoom ku jël kàddu ne daal faw ñu sowe CEDEAO ca boppam.
Président Nigéria ba woon di général Yakubu Gowon moom démb la woote ñu teggi daan ya nga xamante ne teg nañ ko ci yenn réew yi nga xamante ne ñoo nekkee ci Afrique sowu jant ci ay militaire jiite leen gannaaw ay coup d'état. Umu Kalsom li.
Général Yakubu Gowon ma ngay artu kuréel gi di CEDEAO nag jamono ji ci féewaloo la jëm. Ancien chef d'état nigérian bi ci atum 1966 jàpp 1975 mi ngi doon wax rek gannaaw ab réunion bu kuréel gi ca capitale nigériane. Muy nag ñaax ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi ñu teggi bépp sanction boo xamante ni tegoon nañ ko ci ndodd réewum Burkina Faso, Guinée, Mali ak Niger. Woon na itamit réewum Burkina Faso, Mali ak Niger ñu xoolaat seen décision bi ñu bëgg a jël ngir rek génn ci organisation bi. Mu leen di ñaan di dellu leen ñaanaat. Ñetti réew yi ñi nekk nañu ay membre yu yàgg ci CEDEAO, wante CEDEAO rek dafa jëloon ay daan gannaaw rek ay coup d'état militaire yi nga xamante ni moo renversé woon gouvernement civil élu yi ci réew yooyee. CEDEAO nag dëggal na daan yi ci wàllum koom-koom ak wàllum koppar ci réew Mali, Niger. Tey ba léegi ñu ngi koy jëfee. Ki nga xamante ne moo jiite commission CEDEAO bi ma ngay xam ne ni kii di général Gowon génne woon na kàddu yu am solo jëmale ko ci indiwaat jàmm ci mbir mi. Omar Alieu Touré moom it mu nga doon xamle ni CEDEAO dina amal ab sommet extraordinaire tey tamit ñi nga xamante ni ñoo di njiit yi danañ fa waxtaanee lu bari. Général Yakubu Gowon nag nga xamante ni moo jiite woon Nigéria ci atum 1966 jàpp 75. Ca boobe at nag, guerre civile ba metti woon na lool ca réew ma, gannaaw ba ñu dëggalee indépendance république bu Biafra te ñi ko defoon di séparatiste Igbo yi ci atum 1967. Guerre bi ak xiif beek feebar yi tax na ba lu toll ak 1 million ci ay nit ñàkk seen bakkan. Buñ sukkandikoo nag ci taskatu xabaar yi nekkee ci réew ma, général Yakubu Gowon tey ay atam mi ngi toll ci 89, dem na seeti démb ki nga xamante ni moo jiite réewum Nigéria, muy Bola Ahmed Tinubu, laata muy door a àddu ci discours am bi.
Umu Kalsum li Georges, ñu dem ca Libi. Groupe ya fa nekk te yore ngànnaay, ñoom xaatim nañu benn déggoo ngir jóge ca Tripoli.
Ministère bu Libye bi yor lépp lu jëm ci wàllu biir réew mi moo ko xam ne mu ne accord googee mu ngi ko ñu ngi ko signé gannaaw ay waxtaan yu yàgg yi nga xamante ne ñooy tax ba force régulière di ottu kaaraange ga ci capital ba. Salimata Aw.
Jëwriñ gi nga xamante ni dafa bokk ci gouvernement bi nga xamante ni communauté internationale ràññee na ko, dafa rek leeral ni groupe armé yi dañ leen di remplacer ak ay policiers d'urgence ak ay agents municipaux, wante itam ak ay enquêteurs criminels. Imad Trabelsi yamu ci, ndaxte nee na bu ñu paree ci Tripoli, yeneen ville dinañ ci topp ba nga xamante ni dootul am ay béréb yoo xamante ni dañ ci nemmeeku ay groupe armé ci yoon bi. Ñi nga xamante ni moom la ñu woowee milice yi, moom mooy force sécurité générale, force spéciale ak brigade 444 ak brigade 111 ak autorité de soutien à la stabilité. Dinañu jot itam ay ndimbal, wante duñ leen a boole ci li nga xamante ni moom mooy gouvernement libyen ñu fay jot ay dogal. Seen liberté ci wàllum yëngu-yëngu dafa am benn statut spécial boo xamante ni moom moo leen ko may te ñu jot ci atum 2021. Gouvernement bi moo xaatim lu ni mel. Buñ sukkandikoo ci ministre libyen bu intérieur bi, daal di xamle ni milice yi fa ñuy nekk léegi mooy seen ay quartiers généraux, te gouvernement bi dina leen di woo saa bu leen soxlaa. Xaatim boobu nag dafay ñëw gannaaw bi nga xamante ni ay jàmmaarloo yu metti te amoon ay nit yu fa gaañu amoon ca Tripoli weer yi ñu génn. Milice yooyu nag fi mu toll nii ñoom ñooy saytu vilu Tripoli bi daanaka 10 at a ngi nii.
Premier ministre bu Espagne mu ngi ci tukki ba wisit ca Maroc, Pedro Sanchez. Démb roi Mohamed VI dalal na ko ci palais royal bu Rabat. Ci ndaje ma, ñaar ñi dañoo waxtaane lépp lu jëm ci wàllum coopération diggante ñaari réew ya. Li ñu gën a waxtaane nag moo di waajtaayu Coupe du monde bi fas yéene am 2030, te ñoom waa Maroc ak Espagne fas yéene ka dalal ànd ceeg waa Portugal. Ci Haïti moom, soxna sa ndem si Yàlla président ba woon Jovenel Moïse inculpé nañ ko ndax assassinat. Loolee ab rapport la moo ko xamle. Ancien premier ministre ba woon itam, premier ministre ba woon di Claude Joseph, naka noonu ki jiite woon police di Léon Charles ak yeneen nit inculpé nañ leen ñoom itam. Njiital police bi jamonoy assassinat ba bi ñuy faat Jovenel Moïse, moom nag tuuma yi ñu teg ci kawam moo di meurtre, naka noonu tentative de meurtre ak itam yor nganaay te yoroo këyit gi koy permettre. Claude Joseph ak Martine Moïse ñoom nag ñu ngi leen joxoñ baaraamu tuuma ci complicité, naka noonu itam association criminelle. Soxna sa Jovenel Moïse moom dafa jële woon ay gaañu gaañu ci cong googee nga xamante ne ñu ngi ko jëmale woon ci président ba ci weeru juillet atum 2021. Guerre ba ca Proche-Orient lañ koy jeexale ak Israël mi nga xamante ne congati na Rafa ci guddi gi ca bande Gaza. Communauté internationale nag jaaxle ndax lu ëpp million ci doomi Palestine ñu ngi làqu ca diwaan googe. Ministère de la Santé bu Hamas joxe ab bilan bu bees tey ci suba, ñi nga xamante ne ñoo ci ñàkk seeni bakkan li kat te mot 30,000 ci doomi aadama, daanaka 500.
Jërëjëf Georges Déthié.
RFM Sport.
Sport beeg Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ci mondial beach soccer, tàmbali nañu tey quart de finale yi. Sénégal moom xam nañ ko bokku ca.
Waaw, loolu moom leeroon na ndax dañoo jot a toog ci li nga xamante ni moo di phase de poule yi. Japon nag moo éliminé woon Sénégal. Japon googule moom sànq lañ ko daal di éliminé moom itam ci li nga xamante ni moo di quart de finale seen digg ak Brésil. Brésil nag moo ko daal di daan 8-4. Jamono yi nag ñuy wax ak yéen, beneen équipe boo xoon poule ak Sénégal moo di Biélorussie, ma ngay jongante ak ñii di waa Portugal.
Ya ci des nag ci quart de finale, ñaar lay daal di doon diggante Iran ak Émirats arabes unis mi ko daal di organisé, beneen ba diggante Italie ak Tahiti. Fi ci kanam tuuti lañ koy daal di amal. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Jogante yi war a dox diggante Iran ak Émirats arabes unis, naka noonu Italie Tahiti, ci guichet fermé lañ koy daal di amal. Iran ak Émirats arabes unis, ñu wax rek ni que ni Iran moom dafa daal di dellusiwaat ci juróom-ñetti équipe yu gën a xarañ ci àdduna wërngal këpp gannaaw atum 2017. Ci phase de poule yi nag, Iran wane na boppam bu baax gannaaw ba mu daanee Tahiti, Argentine ak Espagne. Loole yépp nag ci njàppandalu seen joueur bi di Mohamed Ali Mohtari, nga xamante ni jamono ji dugal na 6 but, moom sax moo nekk deuxième meilleur buteur tournoi bi. Iranien yi nag fi mu nekk nii seeni gët ñi ngi ko daal di teg ci titre bi te fas yéene ñoo may dara dëkk bi nga xamante ni mooy dalal di Émirats arabes unis. Waaye nag ñu def ndànk ne dëkk bi di dalal di Émirats arabes unis moom it yaafusul woon ci phase de poule yi, ne seen ñetti jongante phase de poule yépp dañ ko daal di gagné, te loolee ka leen ca gunge moo di public bi nga xamante ni mooy bootu seen ginnaaw saa yu ñuy joué. Beneen jongante bi war a dox ci diggante Italie ak Tahiti, moom sax moo nar a ndar kàpp quart de finale yi. Le ñaari équipe yi nag jot na noo daje ñaari yoon ci phase finale Coupe du monde, waaye ku ci nekk daanoon nga sa moroom. Italie 12-4 ci mondial 2019, Tahiti daan ko ci mondial 2015 ñetti teg dóor ci benn. Italie itam ñu fàttali ni dafay dellusiwaat ci quart de finale gannaaw atum 2019. Waaye nag Tahiti mi nga xamante ni moom édition bi weesu joué woon na quart de finale yi, defaat na kem kàttanam ba daal di teewaat ci deuxième tour yi. Waaye Italie nag nekk na équipe boo xamante ni marqué na ñëpp ci phase de poule yi, waaye nag il faut que mu bàyyi xel bu baax adversaire bi nga xamante ni daanoon na ko naam ci mondial 2019 bi, waaye boobule adversaire itam tere woon na ko dem ci finale ci Coupe du monde Portugal 2015. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Dubaï ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Cheikh, ñu wax li ci wàllum football bii ci gazon bi la dem ca biti réew ak 16e de finale Europa League. Am na ay Sénégalais yu ci jongante.
Ku ci mel ni Elimane Ndiaye ak Ismaïla Sarr nekk ci Olympique bu Marseille. Ñoom nag tey jii ci ngoon ci bu 20h jotee seen digg ak ñii di waa doomu Ukraine yi di Shakhtar Donetsk. Fàttali nag ñaari équipe ca manche aller ba dañoo defoon match nul, deux buts partout. Beneen équipe bu France bi nga xamante ni bokk na itam ci yooyu lay jongante moo di Stade Rennais, waaye moom daal dana jafe loolu ay mbiram diggante mag AC Milan, ndax ñoom ca match aller ba dañ leen daanoon daan bi nga xamante ni bëri woon na lool, ñetti bal doxoon seen diggante. Ñoom nag di waa Stade Rennais tey yii danañ daal di dalal ñi nga xamante ni ñoo di waa AC Milan ci bu 17h45 jotee. FC Toulouse moom itam nga xamante ni dañ ko gagné woon ca match aller ba ca Portugal, Benfica moo ko daanoon 1 bal ci dara. Dana taseeg tey jii ci ngoon 17h45 ñi di waa FC Toulouse. Racing Club bu Lens, foofu la Nampalys Mendy nekk. Ñoom nag danañu dem ca Allemagne fekk fa équipe bi nga xam te moo di Fribourg ca match aller ba ca Gerland ca France. Ñaari équipe yi dañoo defoon match nul, zéro but partout. Ci lu jëm ci mbiru kii di Dani Alves, moom mi nga xamante ni dañu ko tuumaloon ni dafa sàkku genn jigéen, maanaam daal mbirum viol la. Jàppale ni nag moom daal nañ ko daan tey ji lu tolloog 4 at ak genn wàll yi nga xam ne koy tëdd ci kaso. Moom Dani Alves nag, mbir moomu nag ñu ko tuumaloon gannaaw guddi 30 31 décembre bu atum 2022 ci benn baar la tasewoon nag soxna soosle ba loolu daal di fa xew. Gannaaw nag bu ñu ko jugé, daan yooyu nga xamante ne daal teg nañ ko itam, daal nañ ko teg itam ay daanu koppar lu xaw a lu takku sax, mën nañ ko waxee noonu. Moom nag Dani Alves, gannaaw bu ñu ko tuumalee boobu ak léegi ma nga woon ca prison foofule ca Espagne. Boo xoolee sax ci xayma jot naa tëdd lu tolloog benn at ci mbir moom nga xamante ni daal jàpp nañu ni moo ko daal def, ñu daal di ko tëj kon bokk lu tolloog 4 at ak genn wàll. Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin. Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Tidiane.
Jërëjëf.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg si nag ci dossier bi ñu leen defal ñeel politique élection présidentielle gi war a am ci at mi 2024, ñàkk a déggoo gi ci rawatina ci ab wañu war a amal élection bi le. Macky Sall nga xamante ni 2 avril la mandat am di jeex, ndax dafay des ci bopp réew même déet? Am na ay considération politique, am na it ñoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum yoon. Ñu convoqué article 36 bu sarti réew mi, ñu ànd ci Kanarocha.
Njiitu réew mi Macky Sall diggée na ni dina organiser élection présidentielle bi ci lu gaaw, waaye nag ci lëndëm gi ñu nekk, opposant, candidat élection bi wala citoyen, ñëpp a ngi séentu njeexiteelu mandat am di 2 fan ci weeru avril. Ci gis-gisu juriste consultant bi di El Amad Thiam, texte yi leer na.
Texte daf ne président bi nga xam ne moo war a dem yoonam moo koy installé, loolu la ñu wax. Constitution bu dafa def ne président bi nga xam ne moo fa nekkoon moo koy installé. Bien que président jeexal na mandat, mais moom moo fi nekk. Bu nekk élection yi am na ci dig avant le 2 avril, comme ni ko constitution waxee fa laaw. Mais bu nekkee mënul nekk nag, il faut ñu génn deux, mais il faut président de la République bu fi nekk nga xam ne moo doon yoroon liggéey bi xaar ko ba mu pare, bu pare mu doog installé ko. Doog loolu loi bi wax. Dañuy alimenté li nga xam ne dañ naan président amatul légitimité, mais ba léegi kenn waxu la ne président bi sortant bi du ko installé, kenn waxu la ko, kenn du la ko ci wax. Dañ naan la problème de légitimité rek. Léegi nañ la wax ndax président Assemblée nationale la constitution bi wax, wala premier ministre la wax, wala ministre de l'intérieur, kan la ci wax? Président bi la wax. Président bi nga xam ne mooy dem, moom mooy xaar président bi war a dugg si mu installé ko doo ko dem.
Enseignant chercheur en droit public bii di Ndiogou Sarr bokkut gis-gis. Dafa jàpp ne bu ñu weesu 2 fan ci weeru avril bu Macky Sall toogaat ci boppu réew mi, foofee violation constitution am na.
Bu ko joxewul, lu ñuy def? Parce que moom mi nga xam ne moo war moom moo yor cëngët guy yu ñuy wax, moom la doon wax ni ko organiser, joxe mu dem. Moom mu toog organiser wu ko, toog ba boobu jot mu ne kon comme organisé damay toogaat. Kon loolu moom ko neex mu def. Bu toogaatee ne damay toogaat encore un an doo ko organiser. Moom moo ko war a organiser. Bu ko organiser wu ba le deux, amatul sañ-sañ toog, parce que moom moo ko tey. Di waab naan nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Mënoo toog li nga war a defoo ko ba date bi jox nga ne comme defuma ko damay toogaat léegi di xaar. Kon finalement lan la yoon di jëriñee si yoon? Nañ ñu tënk ko si yoon. Bu ñu tënk ko si yoon, lépp aw si yoon si biir. Président fi ñu dafa am tey yoon daf ko teg tey mu organiser élection yi par force. Boo tax conseil ne ko yéen ñi administration yi xam ne yéen la yoon teg ngeen organiser élection, man du ma leen fixer date, yéen dem leen ci lu gën a gaaw ñu organiser élection yi, parce que yoon moo leen ko jox tey, seen responsabilité la. Tey bu leen conseil joxoon date tey, bu leen neexee organiser ko, baaxul, ñu ne conseil moo ñu imposé benn date, te conseil warul def injonction ci administration. Président Macky Sall tey autorité administrative la, dañ ko jox yoon pour mu organiser élection yi, dañ ko tënk na ko organiser.
Ci 10 candidat ak 9 yi nga xam ne moom la Conseil constitutionnel siwal ngir ñu bokk ci élection présidentielle bi ñuy séntu, 15 yi ñu ngi sakku ñu organiser élection bi gën kaa yéex 2 fan ci weeru avril. Ñëpp a toog di déglu njiitu réew mi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yëkk Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ki ñëpp yi déglu jamono ji di président Macky Sall, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne dana wax ak waa réew mi tey ji. Woolu na waa RTS di télévision nationale, woolu waa ITV, woolu waa Seneweb ak waa Soleil national tey ci ngoon bu 7 heures jotee ngir wax ak ñoom. Mu di wax joj, journal bi mi ngi ñuy wax ne ñi koy xaar bari na, ndax ci la ñuy xamee kañ la ñu war a organiser élection présidentielle yi ci réew mi. Est-ce que avant le 2 avril gi mandaam di jeex ca lay doon wala après? Après loolu it, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne démb bi ñuy def ndajem conseil des ministres, moom président de la République sant na ministre de l'Intérieur mu jël matuwaay yépp ba ñu mën a organiser élection présidentielle ci réew mi ci date bu mu fas yéene jàpp fan yi di ñëw. Ñëwaat na ci yéene ju mu am ngir ñu organiser ci réew mi ay élection yu dul boddi kenn, ay élection yoo xam ne képp ku ci bëgg a bokk mën caa bokk te war caa bokk, ñu bàyyi la nga bokk ci, maanaam élection inclusive. Ba mu ci jógee, moom jiitu réew mi, L'Observateur ne nañu ci la wëlbatiku ci ministre bi ñu dénk wàllu justice ci réew mi, nekkoon nag taxaw ci matérialiser matal li ñu tàmbali ci réew mi, mu di ñi nekk ci kaso bi te ñu mën leen a génnee, ñu génne leen. Soleil national nañu président national jël na démb ay mesures yu am solo jëme ko ci organisation élection yi ak lu mën a dalal dënn yi ci géopolitique bi. Tey ji ci ngoon, journal bi nee nañu moom jiitu réew mi dana séq waxtaan ak i média yu nekk ci réew mi. Ca média yooyu, ñoom waa Soleil national nee nañu ca la ñuy bokk. Journal Bés Bi Le Jour ne ko ci bésub tey bi ca lay doon bu 19 heures jotee. Média yi Sénégal yi mu war a séqal waxtaan moom président de la République, journal Bés Bi Le Jour nee nañu ITV la, RTS, Soleil national ak Seneweb. Li mu wax démb ministre de la Justice moo dina taxaw ci matérialiser pardon ak réconciliation gi ñu bëgg ci réew mi. Bés Bi Le Jour mi ngi laaj est-ce que du xalaat situation bu Ousmane Sonko ak bu Bassirou Diomaye Faye moo tax président wax ko. Public yéene kay di ñu wax ne moom président de la République teg na jéego bu am solo jëm ci libération bu Ousmane Sonko. Vox Populi gis ci ay mesures yu mu jël laata muy jël kàddu gi tey ji ci ngoon ngir war a wax ak askan wi. Le Quotidien nañu président Macky Sall wax na démb ne danañu jàpp datu élection ci lu yàggatul dara, waaye li mu bëgg moom jiitu réew mi, Quotidien nee nañu mooy organiser d'abord ab dialogue ak i concertation yu ñuy boole ñëpp. Ci jamono jooju, journal Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ci biir Mouvement national des femmes APR, fant siroog dëmmanteeg dammante xeef gi mi ngi ne kuru ci seen biir. Groupe WhatsApp bi ñu bokk mi ngi xar ndaxub defante ci diggante ñiy jàppal tànk Macky Sall, ñu naan leen ay pro Macky Sall, ak ñi ànd ak Amadou Ba, ñu tudde leen ay pro Amadou Ba. Ndeye Saly Diop Dieng ak ñenn ci jege ñaaleem, journal bi nee nañu moom la ñuy tuumaal ne talatuñu Macky Sall ndax Amadou Ba. Loolee ñu leen di jiiñ nag, journal bi nee nañu moo ñuluk ñu ci mel ne Thérèse Faye, Néné Fatoumata Tall, Sira Ndiaye, Awa Gueye, Seynabou Gaye Touré, Aniya Mbeng ak Mariam Babou, ba tax ñu àndandoo quitté groupe. Journal L'Info di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba mu jaral ko mu xëyee photo Ndeye Sali Diop Dieng ak bu Thérèse Faye. Yéenekaay bi teg ci bind ne féewaloo mi ngi waaj am ci biir Mouvement national des femmes APR. Defante baa ngi mel ni tulleeg male ci seen biir, ndax ñii dañoo ànd ak président Macky Sall, bëgg ko, gëm ko, ña ca des ñoom ne Amadou Ba la ñu wax. Ñàkk déggoo gi am ci seen biir, journal bi ne nañu moo waral ba Thérèse Faye ak ñi mu àndal ne fi ñukk Mouvement national des femmes APR, taxawal geneen kuréel gu ñu tudde Mouvement national des femmes APR Macky daanoo ven. Li waral coow li, L'info ne nañu mooy ñi fipp ba génn nee nañu bu ñu dugalee ci groupe bi lu jëm ci Macky Sall, Ndeye Saly Diop Dieng da koy censuré. Bu ñu ci dugalee lu jëm ci Amadou Ba, mu bàyyi ko mu jàll. Ñu jàll ci xët mu njëkk Vox Populi mi xëy di ñu xibaar ne kii di Maodo Malick Mbaye bàyyi na politique. Maodo Malick Mbaye nee na retiré wu na ci seen politique bi. Li waral ba mu jël dogal bu ni mel, mi ngi koy leeral ci yéenekaay bi. Nee na mooy engagement bi mu am ci wàllu médiation ci dëndub Afrique bi moo tax mu gis ne li gën jamono ji mooy mu tëddee njaaxaanaay, bañ a wane tit péetéem ci politique gu Sénégal, rawatina ci jamono ji nga xam ne réew mi dafa nekk ci ay ñaaxo ñaaxo, ay ñaaxo ñaaxo dëgg. Ko bëgg a xam nu muy mel, xoolil page 7 bu L'Observateur. Benn waay bu ñu naan O Sonko, amoon 40 at, mu àndoon akub gelam dem ci benn auberge bu nekk ca Ngor. Jataay ba neex, waa ji di O Sonko am crise cardiaque ba jaare fa faatu.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. Nu yegg si nag ci seen ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis. Waxtaan gi Macky Sall nar a seq ak yéen ci ay taskatu xibaar tey ci ngoon la ñuy waxtaanee ci gis-gis. Ñu ngi ci ligne beeg Moussa Sow. Monsieur Sow, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Barthélémy Ngom.
Jërëjëf Sow, coordonnateur COJER, Convergence des jeunesses républicaines. Sunu beneen intervenant, Mame Ousmane Kane. Monsieur Kane, yooyu itam ñu ngi lay nuyu.
Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Seydou Moussa Sow mu COJER.
Jërëjëf Kane, membre nga ci mouvement cadre Taxawu Sénégal, di it président cellule économie numérique de ci Taxawu Sénégal. D'abord Moussa Sow, yéen waa COJER wala bokk yow mi coordonnateur COJER, njiitu réew mi ñu ngi koy séentu tey ci ngoon bu 19h jotee mu àddu jëme ci askan wi ci waxtaan mu seq ak yenn ci ay taskatu xibaar. Dafa ciblé ñeenti organe ngir waxtaan ak ñoom ci wàllu ci jëm ci wàllum interview. D'abord ci format bi, laata ñuy jëm ci fond beek yi ñuy séntu ci moom, format bi, yow ndaw COJER, noo ko gisee?
Waaw, jàpp naa ne format bi ça importe peu, parce que lépp luñ ciy séentu mooy nekk président de la République wax ak Sénégalais yi, waxtaan ak Sénégalais yi. Muy ñaari média ak benn média ak ñetti média ak 10 média, defe naa loolu amul solo. Ñeenti média mën naa nekk ñeenti média yu gën a am efficacité que 20 média. L'essentiel est que li ñuy xaar mooy média yi fa nekk poser ay questions yoo xamante ne Sénégalais yi question yooyu la ñuy xaar. Président de la République, xam naa tel que je le connais, ñu posé kook ñu ñàkk koo posé, moom li mu bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi dina ko waxtaan ak Sénégalais yi bu soobee Yàlla.
D'accord. Léegi yow, li mu bëgg a waxtaan ak Sénégalais yi, am na ñu ne élection bi ci la ci ëpp ak situation réew mi, tension bi fi ne, te li koy calmer mooy ñu wax nit ñi kañ la élection bi di am, su ko defee balaay 2 avril ñu am njiit lu bees. Looy sentu la ci moom?
Waaw, tel qu'on connaît le président Macky Sall quand même, mën nañu xaar ci moom ñetti mbir. Ñetti mbir yoo xamante ne bi ci njëkk mën nañu wax ne dina féddaliwaat engagement am total pour respecter li nga xamante ne mooy les décisions du Conseil constitutionnel. D'ailleurs waxoon na ko, te gëm naa ni dina ko baamtuwaat. La ca des mooy ne que gis nga loolu bu amee rek, cela veut dire que la séparation pouvoir yi ñu am, muy pouvoir exécutif, pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire, ñetti pouvoir yooyu ñëpp dinañ xam ne la séparation, elle est là. Elle existe, elle est réelle. L'avènement du président Macky Sall respecté na ko bu baax a baax. Ba pare pouvoir ba ca nekk itam moo ngi def liggéeyam. Boo xamante ne prérogative yiñ ko jox moo ngi koy wëyal di ko doxal sans pour autant ñu influencer ko.
D'accord.
Ñaareelu élément bi nga xamante ne xaar nañ ko ci président de la République pour que mu xamal Sénégalais yi ne initiative yi mu mës di jël, yi mu mës di jël dans des situations pareilles et toujours dañu nekk ay initiative yoo xamante ne fi muy tàbbi jee mooy am un Sénégal de paix, Sénégal en paix et réconcilié avec lui-même pour que les élections Yi nga xamante ne ñoo ngi ko war a def, mu bañ a am benn contestation, parce que loolu rek mooy tax suñu Sénégal gi continuer di dund jàmm, nit ñi continuer di seetu ci ñun, nit ñi continuer di ñu naw ba faw.
Cër gi ñu joxoon biti réew.
Élément bi, Barthélémy, dañu war a xaar ci président de la République exactement mu wax ñu les résultats des consultations yi nga xamante ne def na ko ak les forces vives de la nation.
Oui.
Ñi nga xamante ne gis na leen, waxtaan na ak ñoom, muy ay politique, muy les acteurs politiques, muy la société civile, muy ñeneen ñi nga xamante ne tey jii munoo wax réew mi te waxu leen tey jii, parce que réew mi nag, wax dëgg Yàlla, duñ ko paajoo, dañ koy pencoo.
Dañ koy pencoo.
Loolu la président de la République comprendre.
D'accord.
Beneen mbir bu ñu war a xaar ci moom, wax nga ko ci sa introduction, mooy mu wax ñu telle date la ñuy amal élection présidentielle yi. Bu ñu ko waxul itam, c'est sûr et certain dinañu wax ne consultation yi fii la toll. Bu ñu gis.
Allo, allo Moussa, allo Moussa. Waaw, mel ni dañ am problème bi ci réseau bi ak Moussa Sow. Xam naa bu mënee defarwaat laata muy dellu soit ci antenne bi. Mame Ousmane Kane, d'abord ci format bi, xam naa doo ci attardé wu noonu, mais dans le fond, lan ngay xaar ci discours njiitu réew mi tey pour mu wax ñu élection bi tel jour lay doon?
D'accord naa ak yow Barthélémy, format bi duñ ci attardé wu, mais xam nañ ne président moom mooy communiqué, war a wax ak Sénégalais yi. Xam nañ ne sëñ Abdou Lahad mu baax ma dana woon as gor guum du ko tënk, guum du ko yeew, ak kàddoom moo koy yeew. Xam nañ ne président fu mu toll nii war naa wax ak Sénégal yi, ndax wax jot na sëkk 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 sëkk, mais li ñu tàmmal moo doy waar. Dañu gis ne toujours moom waxam ak jëfam du ñuy ànd. Ndax saa yu ne dafa vert rek, suy wax, suy jëf, jëf ju xonk lay jëf. Bu ne dinaa wàññi sama mandat, du ma ko wàññi. Su ne du ma def troisième mandat, dina nekk di jouer nit ñi pour jéem a def troisième mandat. Te tey jii nii ñu gis ne wax dëgg Yàlla Sénégal am na problème. Université yi jàngeetuñu, éducation bi am na problème. Ñi ñu wër ñëpp ñoo xam ne dañu doon ñëw di indi seen koom-koom biir Sénégal, di ñuy jàppale, di tax Sénégal vraiment li fi nekk ci koom-koom jëm kanam. Ñi nekk Sénégal du waa bitim réew sax, ñoom tamit yor seen koom-koom nekk ci njaaxare, daal di tiit. Gis nga station Total yi, temps yëpp ñu ngi publicité naan ba lii amee la perte sama liggéey. Donc moment boo xam ne nii lépp a ngi ralentir, dara dematul kanam. Ñu soxla stabilité vraiment sociale. Ñu nekkoon di compter ay xale, mën nañ leen wax sax ay martyrs yoo xam ne nii vraiment ci diggante ñaari nit rek yoo xam ne dañoo bëgg ñoom ñaar ñëpp nekk président lañ jëlee seen ay bakkan. Ñu toll ba fii nag, ñu ne lan la ñuy xaar ci Macky Sall? Macky Sall moom nga xam ne Sénégal jox na ko lépp, lu ko dara. Macky Sall nekk premier ministre, nekk fi ay ministre avant loolu. Macky Sall nekk président de la République, ñu gunge ko gunge bu rafet, gunge ko bu gor, jàppale ko ci lépp lu mu bëgg, ñu jàpp yi. Kenn ku wax ne du loolu, ñu ne ko loolu la. Ñun peuple ñu toog di xaar tey jii, xam ne jeexal na, mu war ñoo bàyyi ñu am suñu tànneef. Mu ne déedéet, damay jël Sénégal yëngal ko, jël Sénégal jaxase ko, jël Sénégal dugal ko dans l'impasse. Ñun loolu war nañu ko nangu. Tubaab loolu lay wax ne nul ne peut se prévaloir de sa turpitude. Ndax Macky Sall moom, ba muy reporter élection yi, dafa jékki-jékki rek ne suba ci midi damay wax. Midi boobu ñu koy xaar ba 2 heures, waxul, concerté wu ci kenn. Bu muy reporter, concerté wu la kenn. Tey jii mu bëgg a jaxase Sénégal ne day concerté wu, loolu yëfu caaxaan la. Moi je pense que tey leen.
Donc yow ci sa gis-gis, àndook moom ci concertation yi mu woote.
Concertation pour violer la constitution, kan moo ci mën a ànd? Constitution mooy ndeyu charte réew mi, wax naka la ñuy doxalee.
Maanaam daal ci lu gàtt, da nga bëggoon laata muy wax reporter élection, ci la ñu waroon a waxtaan ba noppi ba déggoo ci.
Mais waxtaanoon
Fa la waxtaan amee woon solo.
Moom woote na fi waxtaan yu bëree bëri, ñu échoué yu bëri. Ba mu toogee ba léegi, saa yu nekkee ci jafe-jafe ne kaay leen ñu waxtaan, mais par principe ñëpp di ci bokk. Yàlla bu mujjee woote, ñëpp fa la ñu waroon a am xel, am dal, xam ne lii moo doon njëriñu Sénégal, parce que wala dialogue la woon avant benn problème du am. Ñu waroon a toog, war a mën a waxtaan, ku nekk wax li nga bëgg ak fu mu jëm, ñu waxtaanee ko nag ba jubóo, tënk ko. Mais ñenn ñi dañoo dem, ñenn ñi demuñu. Tey jii nii dialogue lu weesu na, élection la ñuy wax, waxuñu waxu dialogue. Mu ne kaay la ñuy concerté wu juste pour jalgati loo xam ne nii ñun waa Sénégal yëpp ñoo ko moom. Jalgati loo xam ne nii man sama lépp jeex na, maa ngi koy wax mais jëfewuma ko. Te ki wax nag ne léppam jeex na, wax dëgg Yàlla daf ñoo war a
Mais problème bi mooy, monsieur
Kane, daal di génn dem jox ñu lu ñu moom, ñu téye ko, doxal ko Sénégal.
D'accord, mais problème bi mooy, monsieur Kane, xam nga yaa ngi koy wax léegi, la tension politique rek war na mën a tax dialogue am ngir apaiser climat bi. Benn ñaareel bi mooy fi ñu toll nii, li ñu séparé ak 2 avril daanaka gàtt na lool.
Est-ce que loolu yëpp warul mën a tax ñu toog waxtaan, xool nu ñuy def, non seulement ngir jàmmi réew mi ak tamit xool nu ñuy def ba organiser élection bi?
Waaw, wax dëgg Yàlla, réew mi mi ngi woon ci jàmm, mi ngi ci dal. Nee naa la président ba mu jugee wax te concerté wu ci ak kenn la réew mi commencé jax. Mais na mu defoon ba indi problème, na ko def indiwaat jàmm. On n'a pas besoin de se concerter. Tey jii nii soxlawuñu concertation, lenn rek lañ soxla: président jëfe lu muy wax. Te wax na de, nee na day respecter constitution, mais bu mu ko wax rek def leneen rek moom. Nee naa la chaque fois.
Mais sa leader de nee na dina dem waxtaani.
Sama leader fan la ko waxee? Barthélémy nag, yaa ngi indi jaxasoo, di indi jaxase, yaa ngi neexal xel yi. Sama leader lu leer nañu la wax, dane sur le principe Taxawu et pour le dialogue. Ñoom dama nekk ba dañoo changé terme, xam nañ ne le terme dialogue dem nañ ñoom ba galvaudé ko, kenn waxatul waxu dialogue, waxu concertation la ñuy wax, te dañuy concerté wu pour violer la constitution. Lépp luy violer la constitution doo ci dégg sama leader.
Mais il est dans les dispositions.
Quelle disposition?
Pour concertation.
Bon, yow Barthélémy, déggoo ma, nous avons des positions de principe. Si c'est des principes de dialogue, des principes pour renforcer la démocratie, des principes pour lu jëmale Sénégal kanam. Oui, boobu dañ ciy bokk, mais lii nii am du loolu. Li am pour violer la constitution la, ñun bokkuñ ci, Taxaw bokkul ci luy violer la constitution.
D'accord, maanaam daal pour résumer, yow xaaroo ci njiitu réew mi lu bëri tey ci ngoon.
Li ñuy xaar ci moom mooy mandat am le 2 avril lay jeex. Li ñuy xaar ci moom mooy Conseil constitutionnel dafa génne liste ne ñii ñoo war a dem jongante ji pour ñu fal leen président. Li ñuy xaar ci moom mooy mu respecté loolu yëpp. Li ñuy xaar ci moom mooy li mu wax démb te na ko gëm. Xam nga nee na wax naa ministre de l'Intérieur, wax naa ministre des Finances, wax naa ñu war a organiser élection yëpp, ñu jël des dispositions. Mais ñooñu ñëpp bu ñu jëlee disposition, li des mooy jàpp date, organisation bi baax, ñu war a dem élection, dem élection. Fekkee nag Yàlla dimbali nañu vraiment vraiment ñu am honnêteté mën ko organiser ba lépp mën a jeex d'ici le 2 avril, c'est ce que nous souhaitons, te loolu moo war a nekk aussi. Loolu nañ ko def. Bu ko defee nit ñi yeeweeku, nit ñi dellu seen soxla, nit ñi commencé liggéey seen liggéey. Élection jot, ñu décider li ñuy décider, que ñu war a fal ñu fal ko. Xam nañ ne ñi am ñaari candidat mënuñu koo doon, ñi amul ñaari candidat ñoo ko mën.
Mais problème bi mooy,
dafa am candidat ne bëggul candidat, bëgg a nekk candidat. Ñee ñi dañoo am candidat ne bëgguñu seen candidat, bëgg a nekkaat candidat. Loolu rek ñu bëgg cee jaxase Sénégal, loolu dëgg du yoon.
D'accord, jërëjëf Kane, maa ngi dellu si ci yow léegi. Monsieur Sow ñëwaat na. Monsieur Sow, est-ce que techniquement fii ak le 2 avril élection mën nañ ko organiser?
Waaw, li ñu bëgg, li ñu war a jàpp ñun ñëpp sénégalais mooy ne que Maam Ousmane, gis nga li muy wax noonu nekkul ñaari wax, benn wax kese la. Moom def ne nañu jàpp benn date élection, nit ñëpp demandoo date, jàmm ne ñooy. Président de la République ci la nekk, balaa moo jàpp date kay xanaa dina consulter ñi nga xamante ne tey jii munoo wax Sénégal te waxoo leen. Te moom il ne me dira pas le contraire, parce que il joue avec les mots, ay concertation, dialogue, génn. Yow kay neel d'accord nga wala d'accord au point à la ligne. Mais quand vous jouez sur les mots, déjà yow mi yaay jaxase xelu sénégalais yi. Mame Ousmane, dama la bëgg a xamal ne président Macky Sall bu bëggoon defaat 5 at ci réew mi, heure bii waroon na fekk ñu nekk campagne électorale depuis fort longtemps, parce que da koy sàkku te am na ci droit. Président Macky Sall moo ne bëggatuma, dafa toog ne sénégalais yi bëggatuma amaat yeneeni 5 at ci réew mi. Ku bëggatul amaat yeneeni 5 at, nooy xëccee ay 10 mois ci un an ak yooyu? Je pense que président de la République nekkul ci loolu. Président ci li mu nekk mooy jàmmal suñu réew mi. Bu ko defee moom bu fi jógee du am benn problème ci ginnaawam. Parce que nag loolu yow mi lay protéger, Mame Ousmane, sa leader lay protéger, sa Sénégal lay protéger. Ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, le dénominateur commun. Maintenant pour loolu président def ne nañu dialoguer, nañu wàccee xët-xëtu dënn yi, toog dialoguer, xool li nga xamante ne mooy arranger Sénégal, mooy arranger tous les leaders de politique, mooy arranger réew mi d'une manière générale. Ñu defandoo élection boo xamante ne ce sera des élections libres, transparentes et crédibles, surtout crédibles. Parce que nag wax dëgg Yàlla, coowalu élection après élection laa bëgg a wax, coowal post électoral kenn xamul fu muy yemi, te Yàlla nañu ci Yàlla musal. Fu mu toll ni daal, président de la République dafa woo sénégalais yi au dialogue, ñu waxtaan, xool ban date la ñuy jàpp élection yi. Bu ko defee du doon date boo xamante ne moom rek mooy xëy benn jour rek jàppal boppam date. Mais dafa bëgg sénégalais yi mu impliqué leen ci, ñu xool benn date boo xamante ne wax dëgg Yàlla dina arranger ñëpp. Ñu dem ci élection, képp ku mënti di gagner réew mi, ñu ñaanal ko, président de la République jox ko leng yi. Parce que foofu tamit damay dégg ñenn ñi naan wéy président fii ak 2 avril dootul nekk président de la République, mais c'est faux. Que dit la constitution en son article 36? Daf ne le président de la République en exercice reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur. Dama gëm ne Constitution bi wax na ko, mais président du làqatu ci ginnaaw disposition d'un article, parce que président lu ko soxal mooy jàmm ci réew mi.
D'accord.
Quel que soit alpha, président de la République a toujours respecté les lois et règlements de notre pays. Il a toujours respecté la loi, il a toujours respecté la constitution. La preuve, keroog sages yi nga xamante ne ñoo nekk Conseil constitutionnel dañoo wax ba pare, président ne leen respecté naa li ngeen wax. Même si tout le monde n'est pas d'accord à ce que li Conseil constitutionnel wax. Mais président, ñëpp mën nañ ko seedeel jàmmam ak bëgg jàmm ci réew mi, parce qu'il a toujours appelé au dialogue et la concertation.
Jërëjëf, jërëjëf Moussa Sow, coordonnateur COJER. Monsieur Kane, Mame Ousmane, ma jeexal ak yow léegi. Njiit réew mi gaa mu ngi wax na ko de sax démb ci inclusivité bi mu bëgg ci processus bi, tax mu enclenché yenn yi. Yéen ñi féetee ci kudde gi, kujje gi plutôt, nga baal ma, lu ngeen di rafetlu la, non?
Dégg léegi Moussa, may tënk ay waxam nekk ay kàddu yu rafet. Mu ne président moo waxoon ne bëggatuma mandat wu 5 at. C'est vrai, président moo ko waxoon, mais président avant mu koy wax dafa fekk constitution bi moo ko tënkoon, te moom moo defar constitution boobu. Article 25 mu daal ciy bind ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Loolu leer ci bopp ñëpp. Mais après président jox ñu ay signaux yu bëree bëri, même ñi ànd ak moom, képp ku ne président yaa ko wax, vidéo yaa ngi fi, ñi ànd ak ñëpp dañ cee campagne, waroo am troisième mandat, da koy dàq. Képp ku ne président war nga am troisième mandat, mu neexal la, jox la tàngal, ne la yaa rafet, yaa baax, vraiment li nga wax moom mooy dëgg. Benn bi mu wax, Moussa wax mooy aussi président nee na bëgg naa dem, mais bëgguma am problème sama ginnaaw. Mais président bu jubee, nit ñuy jàppale ko, buy dem dañ koy gunge gunge bu rafet, mais l'essentiel nañ jox keneen mu daal di téye affaire yi. Moussa aussi li mu waxaat mooy waaw, article 36 moo wax lii. Xam nga article 36 li mu wax mooy il faut que élection am. Su élection amee, il faut que élu am. Su élu amee nag ba pare la ñuy doog mën a wax koo xam ne nii day ñëw nga jox ko lee ngay. Mais élection amul, bon, article 36 mënuñu ko wax, mënuñu ko tudd fenn fenn fenn. Tey jii lu ñu tënk, c'est la constitution, et la constitution a bien défini que durée mandat président Macky Sall, suñu président, ba le 2 avril. Foofu lay yem. À partir du 2 avril ak bu mu mën na jëlee dootu engagé ci Sénégal, dootu ñu engagé ci. Je pense waaw Barthélémy.
Par rapport ak inclusivité bi kay, en quelques secondes, tax mu jël yenn dogal yi, libéré yenn détenus yu bëri ak jàmm bi muy wootee.
Bon, dafa mel ni déglu wala man nag, président li mu doon jël comme dogal jël na ko ba pare. Te mi ngi ko jëloon samedi boobu mu wootee ne day daax élection. Li des moom mënatul jël benn dogal. Conseil constitutionnel moo jël dogal. Moom leen rek la mën respecté li conseil constitutionnel jël. Te moo xam ne durée mandat am c'est intangible. Durée bi 5 ans la. 5 ans yi, le 2 avril mu jeex takk takk. Macky Sall ci moom moo ñu ko waxoon, moo ñu ne président amul benn alibi bu mu mën a indi ba romb le 2 avril. Le 2 avril kay, ngir Yàlla ak yonent bi, dañuy jox lu ñu moom, mu daal dem noppalu ko, ñu gunge ko. Tatagal ko, kii ko, daal di koy xamal ne vraiment jaajëfal nañ ko daal, mission am jeex na, mandat am jeex na, li mu def baax na, mais ne bàyyi keneen mu ñëw def lu gën a baax li mu def.
D'accord, jërëjëf Mame Ousmane Kane, bokk ci mouvement des cadres de Taxawu Sénégal, président cellule économie numérique bu Taxawu Sénégal. Gërëm it Moussa Sow, coordonnateur COJER.